Bàyyil fen ci anglais mooy "Stop lying." Stop lying wala "Stop capping." Stop capping. Waaye yenn saay kaana yi bu ñu bëggee wax bàyyil fen, dañu naan "Be honest." Be honest. Ba tey boo bëggee wax "Oh, gel bi mool na li" ci anglais, danga naan "This girl is so beautiful" wala nga ni "This girl is so pretty." Waaye lu ci ëpp kaana yi bu ñu bëggee wax "Oh, gel bi mool na li", dañu naan "She is fine as hell." She is fine as hell. This girl is fine as hell. Nangu naa li nga wax, maanaam d'accord naa ak yow ci li nga wax, ci anglais mooy "I agree with you." I agree with you wala "We are on the same page." We are on the same page. Waaye kaana yi bu ñu bëggee wax nangu naa li nga wax, dañu naan "I'm down." I'm down. Hey yo bro, I'm down. Let's just do it. I'm down. Ba tey boo bëggee wax nit ki ci anglais yow mënoo def lii, mën nga ni ko "You are not capable of doing it." Wala sax nga dem ba bëgg ko xas ni yow mënoo def lii, danga nooy waay ah, mën nga ni ko "You soft. You are soft. You are so soft, my boy." Waaye nag lu ci ëpp kaana yi baat bi lañu gën a use: "You ain't built for this." Xam ngeen baat bi stop, bëgguma ko prononcer. You ain't built for this. Aji guys, léegi nag bala may àggale vidéo bi, maa ngi leen di ñaan ngeen like, abonné te share ko ngir ñeneen mën cee jot. Ba tey boo jàkkaarloo ak jigéen nga bëgg a wax ni neexoo ma, mën nga ni ko "I don't like you, girl. I don't like you." Wala sax nga ni ko "I'm not into you, girl. I'm not into you." Waaye kaana yi baat bii lañuy gën a use: "You are not my type. You just not my type. Maybe you're so beautiful, but I'm so sorry, you not my type." Comme noonu boo bëggee wax nit ki maa ngi ñëw sa gàlle, mën nga ni ko "I'm coming to your house. I'm coming to your house." Wala sax "I'm coming to your place. I'm coming to your place." Waaye kaana yi baat bii dañuy gën a use: "I'm headed to your crib. I am headed to your crib." Ba tey boo bëggee wax nit ki hey, nañu wax waxu xaalis waaye ci anglais, mën nga ni ko "Let's talk about money. Let's talk about money, homie." Wala "Let's talk about racks. Let's talk about racks." Waaye kaana yi baat bii lañuy gën a faral di use: "Let's talk about G's, my boy. Let's talk about G's." Fii G's xaalis lay tekki. Ba tey boo bëggee wax nit ki nekkal ci sa bopp, maanaam lijjantil say mbir ci anglais, mën nga ni ko "Mind your business. Mind your business." Wala "Focus on your own thing. Focus on your own thing." Waaye kaana yi baat bii lañuy gën a faral di use: "That's not your concern. That's not your concern." Ba tey boo bëggee wax ñoom ci man lañuy roy ci anglais, mën nga ni "They look up to me. They look up to me." Wala nga ni "They see me as a role model. They see me as a role model." Waaye kaana yi bu ñu bëggee wax ñoom ci man lañuy roy, baat bi lay gën a use: "They follow my lead. They follow my lead." Ba tey boo bëggee wax nit ki yow sama gaañ nga ci anglais, danga naan ko "You are my friend. You my friend." Wala "You my G. You are my G." Waaye kaana yi bu ñu bëggee wax yow sama gaañ nga ci anglais, dañu naan la "You my dog. You are my dog. You my dog, my bro. You my day one, bro. You my dog." Ba tey boo bëggee wax nit ki dinaa la woowaat ci kanam, mën nga ni ko "I will call you later. I will call you later." Wala sax nga ni ko "I will hit you up later. I will hit you up later." Waaye kaana yi buñ la bëggee wax dinaa la woowaat ci kanam, baat bi lañuy gën a use: "I will buzz you later. I will buzz you later." Ba tey booy wax ak nit ki mu lay yooxu, nga bëgg a wax ni hey, bàyyil di ma yooxu su may wax ak yow ci anglais, mën nga ni ko "Stop raising your voice when you talk to me. Stop raising your voice when you talk to me." You guys, léegi nag ko xam "Why are you cussing at me" lu muy tekki ci wolof, na ma ko bindal ci commentaire yi.